704 ci ay râteau, 1070 bale, 1308 ci ay tame ak yeneen jumtukaay yu jëm ci setal, moom la Touba ca Kanam doon jébbal soxna yi nekk ci dëkk bu sell bii démb ci àllarba ji, dëppoo ak 8 fan ci weeru mai atum 2024, ca résidence Cheikhul Khadim ba nekk ci Darou Manane. Jubluwaay bi nag du lenn lu dul fexe ba Touba set wecc.
Dañoo am liggéey bu ñu bëgg a tàmbali ànd ko mbootaayu jigéen ñi, te moo di Touba set wecc. Liggéey la boo xam ne yéen a ngi ci woon bu yàgg ba léegi, waaye ñu ñëw ngir jàppale leen ci ba ngeen am ay jumtuwaay yoo xam ne yéen ko mën a jëfandikoo ba dëkk bi set wecc. Loolu moo tax jot danoo fàggu jumtukaay yu bari yu am solo, lu toll ci 704 ci ay ratu ak 1070 ci ay bale ak 1308 ci ay tame ak 492 ci ay baignoire ak 6944 ci ay déguisement wala ay yére yoo xam ne ñi bale ñëpp ñoo koy bokkule. Loolu nag li ko war rek mooy bëgg Touba nekk dëkk bu set wecc. Touba ca Kanam nag projet mu am yëpp rek bu ko boolee mooy tax dëkk bi mel ni mu bëgg mu mel ko. Moo xam projet assainissement la, reboisement la, moo xam projet social la, moo xam projet scientifique la, yépp dañoo bëgg mu mel nañ ko bëggee. Moo tax lii dañ koy tuddee rek tàmbali waajal màggalu Touba ci wàllu yépp, ci wàllu ndox mi, ci wàllu cet gi, ci wàllu garab yi, waaye nag tey jii ci wàllu bale bi. Ndax am na mbokk yoo xam ne ñu ngi ko daan taxawee at mu nekk, muy suñu mbokki Baay Faal yi, commencé sëñ Cheikh bu Sëñ Abdou Latif ak ñi mu daan àndal liggéey bi ñëpp rek, dañ leen di tàmbali liggéey bi gatanu màggal gi ba nga xam ne bu ñëwee liggéey bi dana mel noo xam ne mësu koo mel.
Ku wax set ci réew mi, sam xel dana dem ci SONAGED. Loolu tax ba kuréel gi yabal fa délégation bu am solo. Maam Ndiaga Diop moo jiite woon boobule délégation.
Touba ci Kanam ak SONAGED benn la, parce que ñun ñëpp li ñu ñor mooy liggéey dëkk bi, parce que ku ne xam na ni dëkk bi baatin bi Serigne Touba yoral na ko boppam, waaye ñun ci saayir bi rek la nekk di nab nabi, muy Touba ci Kanam, muy SONAGED, ñoom ñépp ci saayir bi la nekk di nab nabi, bëgg mu jag. Kon yàlla nañ si Yàlla jàppale ñun ñëpp ba loolu jàpp jag, ndax tey fi ngeen nekk ak fi ñu nekk lépp benn la. Xam ne yéen a ngi ci mbalit mi, yéen a ngi ci taataay, yéen a ngi ci tëli, yéen a ngi ci fépp. Fu ngeen jàpp ne war nañ ko defar rek, Touba ca Kanam ma nga fa. Xam ne ñun nag côté bi ñu féete mooy ci wàllu set, mooy fépp koo xam ci mbalit nekk na fa mun war a setal ñu setal ko, mais suñ ko waree tonni génne ko dëkk bi tamit ñu fexe ba tonni ko génne ko ci dëkk bi. Kon ñun ci liggéey boobu lañ nekk. Kon bu nekkee ci boobu ngeen nekk ci bee, kon dañuy xam ne ñun ak yéen benn la. Kon délégué bi ñu fi yabal mi ngi wax ni mi ngi leen di jaajëfal, gis na jàppale bi ngeen koy jàppale, ànd ko ak moom ci liggéey bi. Sàng rek jëwriñ ji mi ngi ma koy wax ni ma ñun ak yéen ay partenariat la, lu ngeen nekk ñoo nga fa, waaye ñun it xam leen ni yéen it lu ngeen nekk ñun it ñoo nga ci. Kon di wax ni foofu lan nekk. Touba ci Kanam daal ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ni liñ nekk ñëpp xam nañ ko, parce que seen slogan mooy laaj lu man te di ko dugal fu nu xam.
Jumtukaayu set setal yi Touba ca Kanam mi ngi ko jébbal lu toll ci 200 mbootaay. Soxna Maam Fatou Fall bokk ci mbootaay yooyu le di feeñal mbégte mu rëy mi mu am ci jëf ji.
Jot nañ ay bale, jot nañ ay tame ak ay yére. Wax dëgg Yàlla am daal kontaan nañ. Wax dëgg Yàlla liñ lépp luñ soxla woon daal jox nañ ñu ko. Waaw, ñu kontaan ci ñoom bu baax a baax. Di kontaan Touba ca Kanam ni muy doxee rafet na trop, bëgg a ànd ak ñoom nag ci liggéey bi bu sooba suñu borom. Kontaan nañ trop nag, wax dëgg Yàlla suñu xol sedd na ci boole gi ñu boole ci mbootaay yi. Kontaan nañ lool, ñaan Yàlla taxawaay bi yàgg te liggéey bi sax, lépp lu ngeen ci yéene Yàlla def ko ci barke Sëñ Touba. Ñoo ngi nag seen ginnaaw, lépp loo xam ne rek yéene nga ca ak fu ngeen ko bëggee ak nu ngeen ko bëggee rek, bu sooba suñu borom ñoo ngi ca, ñoo ngi ci ànd ak yéen.
Ak sëñ Saliou moo ñu ci gën a neex, ndax ñun loolu dañ ko daan jëndal suñu bopp sax di ko sol. Suñu demee ba am ñu ko jëndal, dañ ciy gën di kontaan, di gën a sant, ndax loolu ñun dañ ko daan cotiser suñu bopp chaque année di ko jëndal suñu bopp. Gis nga même bi ñu sol si bale bi la jógee. Kon bu ñu demee ba am ñu koy jëndal yoo xam ne dañ koy bokkale waa dëkk bi yëpp, surtout loolu moom moo ñu ci gën a neex moom, dëgg yàlla. Hôtesse yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo koy bokkale moo ñu ci gën a neex. Nañu liggéey Sëñ Tuubaa rek moo ñu ñor. Lépp loo xam ne nag dañu ciy ràññee, ñun ñoo ngi ca kanam, ñoo ngi ca. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Touba ca kanam fexe ba dëkk bu sell bi set wecc, tax ba fasul yéene yam rek ci 200 mbootaay yi, waaye fépp fu mbootaayu soxna nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba di nga jot sa wàll. Waaye it mu boole ci ay déguisement yoo xam ne dina sàmmonte ak wormay dëkk bu sell bi di Touba.
Ku ne xam na ni Cheikh Mamadou Mountakha bëgg na ko jàppale ci sol colu dëkk bi, ba tax na mu jëloon ko teg ci loxoy Baye Fall yi. Touba Ca Kanam nag loolu la bëgg gën a feddali ngir ñëwal leen ay déguisement yu mucc ayib yoo xam ne ay abbaye lay doon yu gudd, loxo yu gudd, ñu def ci tampon Touba Ca Kanam, bëgg bu ñuy bale ñu koy.